Madame Ndioro Ndiaye, présidente Alliance pour la migration, leadership et le développement, di it kenn ci ñuy xelal njiitu réew mi, conseiller auprès du président de la République. Madame Ndioro Ndiaye, ma dellu nuyu la.
Ok, maa ngi lay fay Ngoné, di jaale ñi nga xam ne famille bi nga xam ne ñoom ñoo perte seen waxambaane boobu, di wax encore une fois ne que migration mooy dem bi ak dikk bi, parce que dem jaadu na, normal na ci kaw mu fekk nga am sa këyit yi nga xam ne da nga ko war a am. D'une part, dem bi jaadu na, normal na su fekkee ne da nga am un projet migratoire. Migration dafay dañ koy tabax, da ngay xam fan ngay jóge, kañ nga fi jóge, naka nga fi jóge, fan nga jëm, ndek loo fay fekki. Mu laaj ci processus bi yëpp ay information yoo nga xam ne da nga ko war a am, maîtriser ko ci sa coobare bopp, muy sa choix bopp. Da ngay choisir ne da nga bëgg dem. Moo tax am nañu di tolof tolof bu bare ci yu bare bare ci ñi nga xam ne noonu xale yi di jóge rek, jëm am seen carte d'identité, wax ak nit mu ne leen mën nañ leen jàllale, ñu dem.
Li nga fi junj yëpp mel na ni dañuy dem tàmmuñu ci benn xibaar, duñ ko wàcc, xamuñu fan la ñuy jaar, xamuñu kañ la ñuy yegg, aventure la ñuy dem, yenn saa ñu daanu ci désert bi, yenn saa des ci biir ndox mi. Saliou Fall, 28 ans, keneen ci ñoom fekk ji junni junni ndaw yooyu nga xamante ni ñoom ñoo des. Mais li njëkk a jaaxle fii mooy xëy na bu njëkk ba dañ doon wax naan bawol bawol yi wala ñi nga xamante ni jàppuñu ci dara, mais quand même bu ci étudiants yi bëggee dugg, day indiwaat beneen dimension.
Xale Macha Allah, xale yoo nga xam ne jàng nañu, seen xel màcc na tuuti ci naka la ñuy war a voyager, mais au-delà de cela dañuy teg de côté loolu yëpp, dem demal seen bopp, dem ci condition yoo nga xam ne du condition yu normal.
day mel ni yaakaar.
Gis nga Ngoné, je crois que tant que ñun ci suñu bopp toogaatuñu wax ak xale yi nga xam ne ñoom ñooy dem, wala famille yi nga xam ne foofu la ñu suspecté ne foofu la voyageurs yooyu di jóge, am na ci gaa déjà gouvernement bi di def, parce que gis nañ beaucoup de structures yoo nga xam ne dañuy def des campagnes de sensibilisation, dañuy dem ci gox yi di wax ak ñoom, mais terewul xale yaa ngi continuer di dem. Je crois que manque de conscience boobu de la part de nos jeunes au sein des familles, dañ ci war a jóg, dañ ci war a wax. Gëwuma ne rek mën nañu tëye kenn koo nga xam ne yow ci sa bopp da nga am sa décision voyager. Mais au moins ñu jël les dispositions qu'il faut pour que ñu bañ a am beaucoup de risques wàcc seen bakkan ci géej gi wala dans le désert ou ailleurs. Nga dem tam nekk ci kër gi dëkk jàmbur, amewuloo les papiers qu'il faut, dëkkuloo fa dëkkaay ba na mu waree, sa ay yu bare mëtuñu, lépp luy dale souvent dafay dal ci sa kaw. Donc je pense que c'est la seule solution que l'on peut avoir proposée, c'est une prise en charge, une prise en charge de l'information. Ci reportage bi, information, ñàkk information lu bari génn na ci. Xale bi kenn xamul fan la nekk, nu mu demee ba mu yeggee, ndegam yegg na, amul benn registre boo nga xam ne répertorié nañ, bindu na ci. Donc il y a beaucoup de lacunes, beaucoup de mauvaise façon ou de malfaçon yoo nga xam ne dafa bokk ci processus migratoire, yoo nga xam ne peut-être li ñu defagum dafa doyul, peut-être qu'il faut en faire
Ci wàllu woowu laa bëgg a ñëw, parce que yaa ngi nii, il faut ñu waxaat ak xale yi. Boobaak léegi quand même ñi ngi wax ba ngeen di dala wax ak léegi, dañ leen a déggul ni ngeen di waxee la, wala da ngeen a waxul fi ngeen war a waxee boobu?
Non, je crois que yooyu yëpp am na ci, yooyu yëpp am na ci. Am na ñuy xaar ay information yoo nga xam ne jotuñu ko, am na ñoo nga xam ne tam dañu dëgër seen dëgër bopp, tout simplement décider ne libre nañu, dañ war nañ dem fu leen neex. Mais foog ñu xam ne ko dem kër jàmbur te kooku waxu la mën na la accepter, c'est terminé. Gis nga dëkk yooyu di gis ngeen li xew en Europe ci fan yi, problème migratoire bi am na ci torop solo ci résultat élection référendum boobu am en Grande-Bretagne, parce que am na ñu bari ñoo nga xam ne dañu def non ndax dañu gis étranger yi bari fa, ñoom seen bopp amuñu liggéey, amuñu la da nga xam ne moom lañ daan am avant, seen dëkk seen dëkkin jafe na, ñu ne donc étranger yi ñoo ko indi. Loolu amoon na tam Europe, amoon na tam Europe, amoon na en France en particulier wala en Espagne.
Espagne ou en Italie, parce que tout simplement ñun ci suñu bopp, suñu fagaru ni ñu war a fagaroo, defuñu ko ni mu waree. Gis nga, dañuy wax naan
Te ñoom lañ daan bañ di liggéey, léegi ñu daan ko jox ñi tukkikat yi, ñoom ci seen bopp léegi doyatu leen sax.
Amatuñu, mais xëy na sax compétition bi nekkul foofu, parce que am na liggéey yoo nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi tukki léegi mën nañ ko def, te ñoom seen bopp mënuñu ko def, parce que waxuma ay ouvriers wala des personnes de seconde catégorie, des ouvriers spécialisés ou bien des ouvriers non qualifiés yi nga xam ne moom lañ daan wax naam ñooy jël liggéey yi européens yi nga xam ne bëgguñu ko def. Mais même à un niveau beaucoup plus élevé, dañuy am ay étrangers yoo suñu ay ñooñ ñoo nga xam ne ña nga fa mën liggéey boo nga xam ne ñoom ñi bokk dem demal niveau, ñoom mënuñu ko def. Donc c'est normal, c'est bien que ñooñ xale yi di jéem di dem, mais à condition ñu def ko dans un processus migratoire régulier. Irrégularité bi moom mooy indi jëye yi. Irrégularité bi mooy bu fekkee ne da nga tëb ay étape wala étape yi nga war a jaar pour dem normalement defloo ko, ne rek bu ma yeggee danaa ko def, wala bu ma yeggee rek ma xuus ci biir nit ñi, c'est ci ñoom. Ce n'est pas normal. Je crois que li ñu mën a wax, le meilleur, je crois que la meilleure chose que l'on peut dire suñu population bi mooy tukki dafa am yoon, dafa am jaar-jaar. Ñun ñëpp on a été migrants. Man ci sama bopp j'ai été migrant, samay doom ils ont été migrants, mais dañu jaar ci yoon, am seen këyit. Te même loolu boo defee loolu du tere mu difficile, à plus forte raison ba nga xam ne amuloo dara lu régulier.
Yeneen conséquences yoo xamante ni dañ koy gis ci tukki bi, yenn saa yi ñu jaar Maroc wala ci àll bi, jaar ko yoonu suuf, ñu teg leen loxo, dugal leen ci prison yi pendant des années. Ñenn ñi risque terroriste bi, waaye it li leen loo xamante ni nemmeeku nañ ko ci ñoo xam ne dañu dem ba bëgg a ñibbisi ndax conditions yu metti, mais ils n'ont plus les moyens.
Waaw, ñooñu itam dañu am ay droits. Migration, même boo ko defee de manière irrégulière, da nga am ay droits yoo nga xam ne dëkk ba fa nga nekk ak si yow sa waa réew war nañ lëkkaloo jàppale la ba nga xam ne da nga génn ci boobu difficulté, su fekkee ne bëgg nga génn ci difficulté boobu.
Mais quelquefois on sait même pas que ni yaa ngi ci béréb boobu, donc yooyu yëpp mooy tax ñu lay teg yenn métital yi te du am ku la waxal.
Mais moo tax ñi dem Mais moo tax ñi dem war a jàng, war ñi dem war a jàngat naka la ñuy tukkee, fu fa ñu bëgg dem, lan moo fa xew, lu fa am. La plupart du temps duñ ko xam, dañuy am rek benn xarit bu fa nekk woo leen, wala mu yónni yaayam, wala mu yónni ses parents, woo leen ne leen ma moom mu ngi ci jàmm. Te souvent ce n'est pas vrai. Li ñuy wax ne noonu la ñuy liggéeyee, noonu la ñuy demee, noonu la ñuy dundee dans les pays étrangers, ce n'est pas souvent la réalité. Bu kii nag xataraayu yaayam jaay li mu am, ses frères et ses sœurs lënkaloo jox ko xaalis mu dem, mais en général dañ koy yóbbu d'avant souvent ci musiba la jëm.
Ci sa ndorteel kàddu yaa ngi wax ci famille yi ñuy bawoo, yan façon famille moom moo gën a génn ci wàllu gëstu yi que ni tukkikat yi, migrants yi, rawatina ci yenn conditions yi foofu la ñuy jógee?
Liñ jëkkoon gis mooy famille yoo nga xam ne seen ay amuñu lu bare, seen ay revenus barewul, ñu dëkk ci ay zones yoo nga xam ne itam possibilité d'emploi yi, possibilité de création de richesse amul noonu. Mais les choses ont changé, lépp dafa changé léegi. Da ngay gis ñoo nga xam ne dañuy dem jóge ci kër yi, dëkki taax yi, am une bonne partie ñu am li ñu war a am, mais li ñu bëgg, li ñuy yootu amuñu ko, ñu yàkkamti wala ñu bañ a xeex fii, se battre ici dans le pays pour que li ñu bëgg ñu mën ko am. Eh bien ñooñu ñooy dem la plupart du temps. Dañ moo tax ngay gis ay étudiants yoo nga xam ne yeggaliwuñu seen cycle, et c'est tellement dommage, yeggaliwuñu seen cycle, ñu jóge fi dem, bu ñu demee recommencer à zéro, wala le tuuti lu tuuti li nga xam ne moom la ñu jot a jële fii di ko yóbbu, bu ñu demee duñ ko reconnaître. Donc c'est énormément de difficultés dans ce parcours. Comme j'ai l'habitude de dire, c'est un parcours boo nga xam ne bu ci nekk dafa ànd ak étape. Étape yi da foog nga xam leen, maîtriser leen, étudier leen.
Mais quelquefois aussi c'est avec la complicité des parents, parce que toute chose nga wax, yenn saa ñoom ñoo koy dajale, jaay seen i takkaay, jël li sa raq wala mag yor, boole lépp jox la ci loo xamante ni wóorul sa àgg foofu.
Am Oui, mais il y a eu des ONG, ak gis naa ay ONG, am na ñu ci dimbali, am na ñu ci jàppale, am na ñu bokk ak ñoom liggéey, ñoo nga xam ne dañuy dem ci gox yi nga xam ne foofu la xale yooyu di jóge, dañuy dem di waxanteeg ñoom, di wax ak seen yaay yi Leen li ngeen di def jaaduwul, c'est pas normal, et puis dimbaliwu leen seen doom. Je crois que fii ñu nekk nii léegi dañu am nañ des possibilités. Ñaa am na ñoo nga xam ne gaa xeeb nañ ko, mais il y a un minimum de possibilités yoo nga xam ne xale yi bu ñu ci jàppee, bu ñu ci ngoyee, wax li ñu bëgg, sëmba dugal seen loxo ci loo li nga xam ne bëgguñu mu law, loolu changer, loolu mën na leen indil davantage de beaucoup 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 plus d'avantages ci seen mode de vie, seen méthode de vie ak seen création de richesse.
Mais concrètement, ci chiffres yi, pour jeexal, fan la toll? Wàññeeku na? Gisoon nañu ay temps mu bari trop ak dal, mais dafa mel ni mi ngi ñëwaat.
Mais dafay ñëw, dafay ñëw. Kenn xale yi nee naa la wax nañu, mais xëy na li ñu waxagum dafa, li ñu wax dafa doyul, wala fañ ko war a waxee dañ ko fa waxewul. Mais gaw ma ne man benn yoon ni chiffres yi mi ngi wàññeeku. Et puis dafa nekk de manière tellement empirique, parce que ku la neex da ngay jóg ne nangam xale, gis nga nangami xale, bateau yi suux te ñu di leen répertorier dans la presse, ñooñu la ñu xam le nombre de jeunes qu'on aura perdu. Mais ñiy dem par la voie terrestre, par la voie maritime ou par n'importe quel autre moyen yu xale yi am te duñ ci xam dara, duñ leen gis, duñ leen dégg, te ñooñu dañuy aboutir, seen processus dafay aboutir, parce que dañuy dem ba yegg fa ñu bëgg jëm, duñu enregistré wu. Donc benn kilifa du leen xam, duñu li yëg ne am nañu un problème, lu dul bu leen dara dalee ñu ne le gouvernement bi ñëw wala le consul ñëw. Et je veux dire une chose aussi: souvent dañuy wax ne ambassadeurs yi nañu ñëw wala ambassades yi jàppuñu ci, et cetera, et cetera.
jàppuñu ci
C'est en tout cas liggéey boobu, c'est un travail consulaire. Consul, c'est consulat yi, suñu consul yi, ñoom ñoo responsable des Sénégalais yi nekk à l'étranger, ñoo leen di répertorier. Mais koo gisul doo mënoo ko bind itam. Je crois qu'il y a énorme, et puis ensuite il faut les former, ñu former leen à une bonne gestion de nos citoyens qui sont à l'extérieur ak citoyens yi nga xam ne yeneen pays lañu bokk, mais dañu bëgg ñëw suñu dëkk. Loolu yëpp, ça fait partie de programmes clairs que les pays ont di former seen ñi nga xam ne seen ndaw yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni comme consul, ñoom la ñuy jox la charge de consul, ñu ciy liggéey. Et je pense que le Sénégal am na ci une possibilité, ñi ngi def, mais manifestement li ñuy def dafa doyul.
Ci kàddu yu néew, benn message pour xëy na ndaw ñu toog di ñu xool, bëgg a tukki, waajur bi ko bëgg a jàppale, waaye it kilifa yi nekkee ci yeneen réew, xëy na bëgg askan wi bëgg jot leen suñu amee problème ngir ñu taxawu leen quand même.
Man xale yi lay gën a waxal vraiment, les jeunes yi ak jigéen yi aussi. Jigéen ñaa ngi dem, mais les femmes prennent moins de risques, même su fekkee ne léegi de plus en plus daañu gis ci bateau yi des femmes et même des femmes enceintes. Am na ñoo nga xam ne sax dañuy am doom ci dañuy wësi.
Xëy na bu dul bateau yi sax, ñu ngi dem feneen tam, ñu leen di liggéey looloo xam ni bëgguñu ko.
Bëgguñu ko, mais dara gënul njàng ngoone. On a des dispositions, dispositions yaa ngi fi, texte yaa ngi fi, ku ci amul mën nga laajte. Am na ñu bari ñoo nga xam ne bëgg nañu dimbali askan wi, gunge leen ci seen projet migratoire, mais encore faut-il que nga xam ko. Donc ñu informé wu, l'information c'est clé. Nga am information ba war am sa document de voyage yi nga xam ne dafa jaadu, bu dee passeport yaa xam, bu dee carte d'identité yaa xam, mais nga bañ a am confiance ñii di nga xam ne dañ lay wax ne jox ma 500 000, jox ma 800 000, ma jàllale 35 kilomètres. Mais 35 kilomètres yoo nga xam ne chaque mètre est un danger, chaque mètre est un risque, gisuma lu ko jar. Donc c'est ce message là que je veux dire aux jeunes, ne leen que mën nañu dem, kenn mënu tere xale yi tukki, parce que tukki ci fii la fekk baax. Tukki dañ koy def parce que dañu am soxla. Soxla nag da nga koy jaamu. Bu fekkee ne da nga am loo bëgg, da ngay def la ca war ndax nga mën ci jot nag ci anam ba mu gën a rafete, mu doon sa repos yaram di tam sa bànneex.
Gërëm la bu baax, madame Ndioro Ndiaye, présidente d'Alliance pour la migration.